Occasion seetaan ko moo tax gisoo ñu ngi nekk di si léewtoo, nee nañ journaliste yi nañu pousse, su ko defee ñoom ñu mën a concentré wu.
Ñu mën seetaan lamb bi.
Yow Seetaan nga lamb ji? Yow seetaan nga lamb ji? Seetaan na ko ba léegi. Ah, mais Sa Thiès moo daan.
Xam naa ne moo day daan.
Ah bon? Mais loolu
Man bu ma demee ba Xel weesul nga yor roi bi ñaata at nga ne doo ko joxe. Sa Thiès ndaw la, ci yoon, ci yoon la, dafa nekk ci yoon. Comprendre ngeen?
Mi ngi noonu ndeysaan.
Waaw, yéen waa journaliste yi, maa ngi leen di nuyu. Man yaayi Sa Thiès laa. Combat bi damaa dem fekk ko këram, fëgg bunt bi. Xam nga ba ne na maa bañ a ubbil, damaa ñëw mu ubbi bunt bi ne ma: "Kii kan la?" "Sama yaay." Ma ne ko: "Waa." Mu ne ma: "Ah, Khady Sarr mbokkam dafa gaañu, toogal léegi mu ñëw." Ma ne ko: "Damaa yàkkamte, damaa nekk ci wàccaayu kii tabaski, korite gi." Mu ne ma: "Kon xaaral ma gunge la." Ma ne ko: "Déedéet, Saalu yebal fii rek." Mu taxaw ci buntu kër bi def yaram mu neen tam mi ngi waajal combat bi. Mu jël 2000 jox ma ne ma: "Demal sa suukaru koor, da ngaa fekk yoruma weccet." Saalu bu màggal jotee, Khady Sarr damay jox 5000. Mu woo ma ne ma: "Nee leen ko bu mu dem na ñëw wuyu ma." Yëkkati 4000 jox ma. Lii bu ma ko waxee, bu dee amul yàlla ma gisee sëñ Abdou Karim mi may liggéeyal. Kara maa ko fekkee sëñ Abdou Karim mu sëgg, dama ne ko: "Sëñ Abdou Karim, li ma lay liggéeyal ak li ma lay defal lépp ca Medina booba, ñaanal ma Sa Thiès." Mu ne ma: "Sa Thiès day dem, di doomi sëñ Fall lay liggéeyal." Saliou dina xam ne doomi sëñ Fall lay liggéeyal, te sëñ Abdou Karim ñemewul bor, ko ko lebal mu fay la. Waaw, damay ñaan nag lii yar na doon njiglaayam. Waa Touba ñëpp maa ngi leen di woo, yéen ñëpp ngeen seetaan combat bi. Faama jiite mi doon wax di ma reetaan dina ko gis tey, dina rus. Waa cinéma Cambérène, yéen ñëpp am leen gàcce tey ndax rus ngeen tey.
Mi ngi noonu ndeysaan.
Kàddu yu am solo sax. Xam nga man combat bi nii, c'est la première fois, c'est la première fois may seetaanee combat biir kër Balla Gaye. Te billaahi wallaahi taalaahi, maa ngi lay wax lu doy waar. Wallaahi lancim, Balla Gaye nekk na koo xam ne ci man mii nii, bëgg gi ma ko bëgg fu ko waay natt weesu na ko, cofeel gi ma am ci moom fu ko waay natt weesu na ko. Mais combat bu mas a am, bu bisu combat ba dama cee tiit, mais combat bii nii bu nekkee tiit naa ci, yàlla sama bakkanu yaay yàlla na rot. Billaahi wallaahi taalaahi, ndax tiituma si. Xam nga lan moo tax? Baaja bam ca tollee du koo andi, mag ja bam ca tollee du koo andi, kon rakk ji du ci toll di ko ñàkk. Te combat bi dañ cee gis ay ñaawteef yoo xam ne tey jii nii dinaa leen ci wax loo xam ne kër gi am na fi. Sa Thiès doomam tànk bi tey dafa lakk, lakk bu méttee méttee méttee, lu yéeme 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 laa leen wax. Ma ne la doomam tey dafa lakk, lakk bu méttee méttee ba combat bi waaj a commencé, ba kër gi ñëpp tiit, ñëpp a tiit, billaahi wallaahi. Mais combat, ah xam nga rek combat am looloo jaaxal ñëpp. Ba tànk bi lii, tànk bi dama la koy waxal carrément, tànk bi lii lépp a yàqu, lépp lii nii ngay gis nii lépp a yàqu. Der bi daal sànnee ko ba jeex tàkk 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 tàkk. Mais teewul ñu tiit, ndax xam xaret bi boo xoolee ci Mohamed doomu Balla Gaye comme noonu lay toll. Mais billaahi wallaahi taalaahi, combat bu ma mës a am yaakaar, combat bi moo ci raw. Combat bu ma mës a am yaakaar, combat bi moo ci raw. Te ñun supporter Balla Gaye dañoo sonn, parce que xam lan moo tax? Suñu mbër dafa war a bàyyi lépp, andil nañu ko ci làmb, lépp andil nañu ko, loo yaakaar andil nañu ko. Yékini Yaxya Jóob ba mu ci tollee kenn mënu koo daan, Balla ñëw tër ko. Ñi fi dàq xeex ci làmb, Balla moo leen tër. Tey bu roi bi neexee bañ koy joxe, kenn ku ne naan roi roi roi, Balla moo tax. Tey kon bu doomee bu rakkam demee ba jël roi, kon duñu jaaxal. Lii tey tolluñu fenn, roi bi ab zibile la nii rek, mais tolluñu fenn, wallaahi lasim. Mais ñun supporteru Balla Gaye tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a jàpp, tey lañ ko gën a fonk. Man nag benn mbër laa am, muy Balla Gaye ak képp kuy bëreeg Modou Lo. Modou Lo moom yàlla dem na ne man maa moom sama xol carrément, sama xol man maa ko moom carrément, mais yàlla dafa def mënu ma kaa bëgg, man maa ko mënul bëgg, maa ko mënul supporter ci sama xol. Loolu yàlla def na ko. May ñaanal nag Sa Thiès, yàlla na ko yàlla, yàlla na ko ndam li jik. Te tey nag buri dafay wax baat bu am solo, buri di jabaru Balla Gaye wax na fi baat bu am solo. Bi Balla bi Sa Thiès daanee dane.
Balla Gaye 2, dama la ciy dollil tuuti.
Ndeysaan.
Balla Gaye 2 bu demoon ba bàyyi bëre sax, dañ koy topp, ndax xam nga lan la? Xol bi moo rafet, moo mel nii. Barki yonent Yàlla Muhammad, man sax lamb boolewu ma ak moom. Balla Gaye yàgg naa bëre, du ma xool lamb, mais Balla Gaye xol bi moo rafet. Nit ñi ko topp nii, coow li bari, Balla Gaye, Balla Gaye 2, ñëpp a mën a bëre, ñëpp a am doole, mais xolam la ko Yàlla di fay. Balla Gaye xol bi dafa rafet, yal na ko Yàlla defal jàmm. Tey lañ ko gën a mën a supporter nag. Bu doon bëri yaawu jaal sax, Balla Gaye la ñuy faral, boole ko ngemb ko, ànd ak moom dem stade. Yal na leen Yàlla defal jàmm, yéen waa Sénégal, yéen ñu ko bëgg ñëpp.
Commencé waa kër gi, ñenn kese ko fi seetaan: jabaram, yaayam, jabaru Balla Gaye. Ñun ñi ci des ñëpp ñu nga woon ci biti. Barki alxuraani karim, billaahi wallaahi, du maa tiit, du ñoom ña fa nekk ñoo tiit, parce que ñun ñëpp am nañ yaakaar ci làmb ji. Xamoon nañ ne sa waay da koy indi, tax ku gis li mu bëri nii xam ne lii du niveau, lii du niveau. Wallaahi lasim, di leen ñaanal nag yéen journalistes yi, parce que yéen a ngi def seen devoir, yéen a ngi def seen devoir.
Maanaam ndam li, ndam li si ñun la fekk baax.
Billaahi wallaahi.
Parce que boobu léegi gars yi ñu ngi wax ñu bàyyi leen si biir. Voilà nag, maanaam ndam li daal.
Jaa ngeen jëf.
Waaw. Ñun foogoon nañ ne gëdd. Waaw, yow, lii dafa yomb sax, dañoo waroon maintenir temps bi, te ko jël boo xamante ne ah non, doonul ñemee dugg sax parcelle bi laay walaay.
Ah, mi ngi noonu, balcon bi. Ndeysaan, mi ngi noonu. Ñi ngi fii ci kër fi nga xamante ni mooy kër Sa Thiès. Ñu ngi nii ci balcon bi di xaar ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, mu daal di dugg si ñëw fii. Ndeysaan, ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, may leen nu, ay waay, may leen nu, may leen nu pour bu Sa Thiès ñëwee nu gis ko. Est-ce que mi ngi ñëw? Ndeysaan, fii ci Géejawaay. Mais Fallou, tey dégg naa reporté nga réew mi, reporté boo xamante ni kenn mësu ko gis. Lan la tey, lan nga yëgoon, lan nga yëgoon?
Coono rek laa yëg, coono bu.
Mais Géejawaay tey, foo sànni matt mu takk, ñëpp ñëw nañu tey. Et puis ndam lu mel nii nag gëj na Géejawaay ca Balla Gaye 2. Donc lamb defe ci surprise, lamb defe ci maninam mooy saa su ne di ñëwee ci surprise. Lu mel nii yàgg na di fi xew. Mi ngi noonu, ndeysaan, Sa Thiès mi ngi ci yoon di ñëw, gaay yi. Ndeysaan, Sa Thiès mi ngi ñëw. Ouzin.
Waaw, Diaw Ndéné.
Lamb tey waneeti na boppam.
Diaw.
Surprise tey bu rëy am na ci wàllu lamb.
Si.
Ni ko lamb baaxoo di amee, tey surprise am na ko. Gis nga boo wàññi tuuti wax nga liggéey. Waa ndeysaan, ñuy xaarandi Sa Thiès mu ñëw. Tey Géejawaay ñëpp génn nañu. Ndam lu mel nii Géejawaay gën na ko am. Tey mbégte bi waa Géejawaay am tey vraiment doy na waar. Ñëpp génn nañu ngir xaar ki nga xamante ni mooy Sa Thiès ak Balla Gaye 2, ndeysaan. Waaye lamb waneeti boppam tey. Gis nga façon bëree bi Sa Thiès bëree. Waaw.
Modou Lo, boo gëmul ni mën nga ko daan, doo ko daan.
Doo ko daan.
C'est que loolu, c'est que Sa Thiès dafa gëm dès le départ ni da koy daan.
Modou.
Si biir combat bi, Modou Lo bi muy def ay dernière ñaanam sax, léegi Sa Thiès dafa ñëw tàllal ko loxo. Sa Thiès dafa amoon gëm-gëmu ni da koy daan, bokkut ak yeneen mbër yi nga xam ne bu arbitre sifflé dañuy hésité, mais Sa Thiès hésité wul ci combat bi. Te loolu ay atu la yoo xamante ni mbër da ko war a am, Diaw.
Et puis Modou, ni nga ko waxee léegi, il faut nga am ngëm-ngëm ak détermination bu nekk ci yow soo ko bëggee daan ak ñome. Li Sa Thiès def moo manqué woon Siteu, loolu la Siteu def. Loolu ñëw dëggal sa bopp, jéem xeex ak moom, weccoog moom ku jël kuwam ci li nga ci mën a jël, wàcc ci suuf bëre ak moom. Loolu la Sa Thiès def. Stratégie bi mu teg mooy jël na ñaari coup Modou ba pare nag, combat distance amul, dañu ab dafa da rapproche mu am, ñu rapproché ñoom ñaar, kenn ku ne nekk sa garde morom. Loolu moo tax bii nga xamante ni saa wàcc na ci suuf, jël ko, bàyyi xeex bi. Loolu moo ko may li nga xamante ne mooy ndam li, waaw.
Diaw, comme ni nga ko waxee, et puis daf ko daal di ñooxu, moo tax mu daan ko. Da ko daal di ñooxu, te nee naa la ponkal mu ñëw song la, dugg sa yaram ba mu jeex. Loolu pour nga génn si day yomb, day jafe. Te Sa Thiès dafa dugg si yaramu Modou Lo bi mu koy takk, bi muy jël tànkam dafa ànd ak moom. Te Sa Thiès boo xoolee dafa indi poids bi, da nga yaakaar ni Voilà, ñu jël ambiance.
Waaw.
Voilà, mi ngi noonu.
Dafa mel ne liy saf lacrymogène la.
Dafa mel ne saxaar.
Waaw.
Mu dugg suñu bët bi.
Sa Thiès mi ngi bëgg ñëw, Ouzin. Tey lamb am na roi des arènes bu bees. Histoire dina ko nettali.
Fall mi ngi woote waat. Allo, waaw Fall. Nee na affaire bi mi ngi daw rek nga baax. D'accord. Xoolal kii ngay waxal, loxo droite bi ngay waxal fii. Voilà, mi ngi noonu Diaw.
Waaw.
En tout cas Sa Thiès, il est en cours de route. Mi ngi si yoon bi, egseegul.
Ndeysaan.
Ragal naa nag yoon bi xat si moom. Parce que ñun ñu jaar ci BRT bi, BRT bi jamono bi foo sànni mbatt mu takk. Nit ñi dañuy jógee fi nga xam ne arène nationale di daw pour ñëw fi nga xam mooy buntu këram.
Loolu moo tax il faut mu xaw a am tuuti retard un peu, ndax xam naa ni itinéraire bi mu war a jaar, accès bi dina difficile loolu, ndax nit ñi tey génn nañu, rawatina Géejawaay ak fi nga xamante ni foofu la roi des arènes war a jaar moom Sa Thiès. Donc nee naa la ndam lii Géejawaay am, ndam la loo xamante ni ndam lu rëy la, ndax ñoom ñi génn ñëpp doonoon nañu ndamu betteel bu nu am ngir jàppoon na ni rek roi des arènes toxoogul fi nga xamante ni mooy Parcelle. Mais ni ñu koy waxee, l'homme propose mais Dieu dispose. Tey Yàlla li mu dogal mooy tey Géejawaay am roi des arènes bu bees. Sa Thiès tey moo doon roi des arènes bu bees. Loolu mooy li nga xamante ni mooy dogal Yàlla def.
Moussa, maa ngi doy na fi, dafa am ay matériel.
Voilà, mi ngi noonu. Bu leen fàtte, nous sommes toujours en direct fi nga xamante ne buntu kër Sa Thiès. Sa Thiès wax naa ne egseegul. Ambiance bu exceptionnel. Voilà, fumigène yaa ngi noonu di tàkk. Abdel, jëlal ma fumigène yi. Fumigène yaa ngi noonu di tàkk. Ñu ngi taal fumigène yi. Fumigène yaa ngi noonu di tàkk. Fumigène yaa ngi noonu. Fumigène yaa ngi noonu di tàkk. Fumigène yaa ngi noonu di tàkk.
Ndeysaan Ouzin, l'atmosphère est lourde aujourd'hui, ce soir, ici à Guédiawaye. Tey gis nañu li nga xamante ni tey moo fi am mooy nouveau roi des arènes bi nga xamante ni am na tey fii ci Guédiawaye, ki nga xamante ne mooy Saliou Sakho di Sa Thiès tey.
Fallou Mbaye mi ngi lay
Dégg nga gars yi, roi bi ñëw na.
Kii ñëw nii, caméraman bi yow nga ñëw nii. S'il te plaît rek. Kii pour mu ñëw nii, yow nga ñëw nii ngir Yàlla. Comme ça kii ñëw nii.
Man ma taxaw fan?
Ñëw taxaw fii. S'il te plaît rek.
Waaw, na jigéen ñi pousse.
Non, suñu câble bi day maas. Day maas, suñu câble bi day maas.
Waaw, man fa laay taxaw.
D'accord, voilà.
Man damaa xat fu ma nekk, damaa xat.
Diaw. Comme ni nga ko xamee. Donc ñu ngi taxaw.
Vraiment, vraiment, vraiment.
Vraiment, et ça se comprend aussi.
Waaw, mais Waaw.
Et ça se comprend, mbooloo bi. Ambiance bi.
Waaw.
Pression bi, ça se comprend aussi. Ñu gis ni ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Après du ñuy wax fan la jëm.
Waaw.
Parce que jàpp naa ni man en tout cas su nekkoon dama koy conseillé, du ma ko conseillé mu jël Franc jamono bi, sinon roi bi mën na fee bañ a yàgg.
Waaw, parce que am na loo xamante ni c'est inévitable, mënatu ko.
Mooy adversaire yi nekk ci kanamam, il faut bu bëre ak ñoom. Ñi fi nekk lay bëreel. Xale la, am na doole. Tey wane na ne am na doole. Il faut du éviter ki nga xamante ne mooy Franc. Sa Thiès du éviter ki nga xamante ne mooy Siteu, revanche yëpp. Sa Thiès dootul éviter képp koo xamante ni yaa ngi ci làmb. Bu bëriwul ak Franc, bëriwul ak Siteu, bëriwul ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass, Sa Thiès kan lay bëreel? Ñooñu rek la Sa Thiès mën a bëreel. Voilà, donc jàpp naa ni am na nu muy gëmee boppam, joxaat cër làmb, taxawaat. Nga ne lan? Nga ne moyen moyen.
Moo aw moyen sëriñ su mën a duul si di nga ci wax.
Sëriñ si lu ñu waxoon?
Mën a duul. Di xëy rek.